Ci réewu Amérique, mu amoon benn Africain bi nga xam ni ñi ngi koy woowee Jérémy. Mu amoon lépp loo mënti xalaat ci àdduna: xaalis, pouvoir, jàmm ak salaam, dund gu calme te neex. Kii di Jérémy moom, ba mu nekkee xale, ay tubaab ñoo ko adopté woon ci benn orphelinat bu nekk Afrique, ci réew bu ñuy wax Tensu. Ba nga xamee ni ñi ko adopté génnoon nañ àdduna, mu doon seen alal gi ñu yoroon yépp. Moom kase mu dëkkoon ci benn kër gu mag gu luxe, ba pare amoon lépp lu nit di rêver. Kii di Jérémy su daan toog ci bureau, da daan nekk di xalaat fi mu bàyyeekoo, muy réewam di Tensu. Ay weer mu nekk di am lu muy yëg ci xolam, loo xam ni daf ko ëppoon doole te xamul woon lan la. Mu xëy benn bés jënd billet d'avion, dem directement ci seen dëkk. Wante ba nga xamee ni yegsi na ci biir dëkk bi, doon dox, mu jàkkaarloog yaayam ji ko jur, mu sukk ci benn buntu kër di bomb perron bi. Mère bi sonnoon lool, loxo yi dagg, mu nekkoon di lox, mu nekkoon di souffrir, souffrir gu metti. Jérémy ba mu gisee loolu, lan la def, lan la yëg? Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. Kii di Jérémy, ba nga xamee ni yegsi na ci aéroportu Tensu, nga xam ni dafa importé waale benn otoom ci avion bi, mu nekkoon ci oto bi di dawal, di xool mbedd yi tuuti, ci ay souvenir di ñëwaat ci boppam. Muy dawal nank, kontaanoon lool. Mu nekkoon di xool dëkk bi. Mu yegg ci benn boulangerie, mu taxaw fa di ko xool. Mu tàmbalee di xalaat temps booyam, souvenir yi di ñëw nànk par nànk. Mu jékki-jékki yëngal bopp bi, ree ba pare. Mu xàmmee woon boor boobu bu baax, ndaxte mi ngi fàttalee ko am na ku ko daan boot, taxaw ak moom ci wetu boulangerie boobu. Boulangerie bi, xet gi mu doon joxe muy gën a leeral ay souvenir am. Mu jóge foofu di dawal nànk, di xool mbedd yi. Moom, weer yi nga xam ni jàll na ko, mi ngi woon Amérique, dëkk bii la nekkoon di gént. Ba pare da doon am envie ñëw fi bay bëgg a dee. Pourtant fële mu nekkoon amoon na fa lépp, wante xamoon na ci xolam ne amoon na li ko manqué. Loolu taxoon mu jël avion ñëw fi nga xam ni foofu la bàyyeekoo. Mu droité otom ci trottoir bi, wàcc, tàmbalee di dox. Koñ bu mu romb, mu am ci ay souvenir yu ndaw, ba pare taxaw di xalaat, yëngal bopp bi di ree. Nu muy doxee noonu, mu gis benn mère bu xaw a màgget sëgg ci benn perron di ko bomb. Mère bi, ku ko xool xam ni ku sonn la, ku ko xool tamit xam ni yàgg naa souffrir. Mu nekkoon di joos perron bi, loxo yi di lox, baaraam yi fu nekk am ay cicatrices yu ndaw, am côté yu dagg di nàcc tuuti. Kii di Jérémy xool ko, yërëmoon ko lool. Mu taxaw benn place di xalaat naan: ku màgget kii lan lay def ci mbedd mi? Ana ay mbokkam, fan lañ ne? Ñu koy bàyyi moom mi nga xam ni jëm na mag di liggéey liggéeyu jànq yi. Jérémy nekkoon di ko xool, xolam wow kong, te pourtant nekkul woon nit koo xam ni day gaaw a yërëm nit, wante moom dafa amoon yëg-yëg ci soxna soosu mu doon gis. Su xalaatee tourner pour bàyyi ko foofu, dafa mel ni daa am benn courant bu koy xëcc jëmalee ko ci mère boobu. Mu ñëw ba ci moom, jege ko di ko xool. Mère bi kanam gi triste woon lool. Jérémy wax ko ne ko: "Madame, est-ce que yaa ngi ci jàmm? Est-ce que bëgg nga ku la jàppale?" Mère bi siggi, yëkkati bëti ci kaw, xool Jérémy ci lu toll ci 10 simili. Mu wàcceewaat bëti di yeggali lim doon def. Mu wax Jérémy ne ko: "Jërëjëf doom, maa ngi ci jàmm, sama liggéey rek lay def." Jérémy nekkoon di ko xool, yërëmoon ko lool, ndaxte mère bi heure boobu dafa mel ni mi ngi doon jooy te ay rongoñam génnul. Jérémy yegg ci suuf, téye loxo mère bi ba pare ne ko: "Jàmm ji ngay wax gisuma ko ci sa kanam, est-ce que mun naa def dara pour jàppale la?" Mère bi di jéem a jóg, wante mu metti woon lool ci moom. Mu wax Jérémy ne ko: "Jéggal naa la sëñ bi, bàyyil ma gaawantu pare li may def balaa muy ñëw." Jérémy xool ko, xaw a jaaxle. Mu ne ko: "Kan ngay wax avant muy ñëw? Te lan moo tax ngay fomp perron bi nii?" Mère bi yëngal bopp bi, wàccee bëti ci suuf, ba pare di yeggali lim doon def. Bëti triste woon lool, ku ko gis xam ni mi ngi nëbb secret bu ko sonal, buy metti xolam. Jérémy bëggoon xam lool lan moo koy metti, te xamul woon bëgg-bëgg boobu lan moo ko waral. Ni muy demee bay wax ak mère bi, mu am benn waay bu xaw a ponkal noonu génn ci buntu kër gi, xaw a ñàngal kanam gi. Mu wax ne: "Evelyne, lan moo tax nga nekk foofu boobu ba léegi? Waxtu wi waroon na fekk perron bi set wecc." Waa ji lijjantiwul sax Jérémy nekk ci wet gi. Ba pare waa ji nim doon waxee ak mère bi mu metti woon lool Jérémy. Mu fixé waa ji ba pare ne ko: "Monsieur mi ngi def lu mu mën, te du yoon ngay waxee ak moom nii." Waa ji ñu koy woowee Sony, mu xool Jérémy, fas kanam gi di ree, ne ko: "Yow yaay kan? Yow policier nga wala juge nga? Dama bëgg nga génn si, ndaxte sa yoon newu ci. Soxna soosu ngay gis fii mooy palaasam." Kii di Jérémy fixé Sony, gën a fas kanamam. Waa ji nekkoon di ko ree, jékki-jékki kanam gi soppeeku, moom it mu ñàngal, mu dugg ci biir kër gi, frappé bunt bi. Mère bi xaw a rus ci comportement wu Sony. Mu wax Jérémy ne ko: Maa ngi jégalu bu baax a baax, sëñ bi. Monsieur Sony, amul benn problème, c'est que parfois kenn du ko mën a comprendre. Wante kii di Jérémy moom mënul woon gëm loolu. Moom xamoon na ni mère bi day nëbb ay sentiment wam, te xamoon na ni tamit mère bi mi ngi doon souffrir di ko nëbb. Jérémy nekkoon di xool mère bi ba pare amoon yërmande lool ci moom, ndaxte mère bi waxtu woowu mi ngi doon joos perron bi, ay bëtam triste woon lool, mu nekkoon di yëngal bopp bi. Jérémy xamoon na ni mère bi mi ngi dund ci ay tolof-tolof. Mu nekkoon di ko xool, di am yëg-yëg bu jéggi dayoo ci moom. Mu jekki-jekki rongoñ yi di génn ci benn bët bi. Jérémy gaawantu fomp ko ba pare mu wax mère bi ne ko: "Soxna si, est-ce que mën naa xam lan mooy sa tur?" Mère bi nekkoon di hésiter. Pour moom su waxee turam, secret yu lëndëm yim doon denc mun na feeñ. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, mère bi wax Jérémy ne ko: "Maa ngi tudd Evelyne Martha." Kii di Jérémy, ba nga xamee ni mère bi wax na ko turam, yaramam commencé di daw te xamul woon lan moo tax. Ba pare tur boobu di Evelyne Martha nekkoon di ko fàttalil ay souvenir. Mu xamoon ci xolam ni mère bi ku ko jege la. Ba pare ay souvenir tàmbalee di ñëw ci bopp bi. Jérémy laaj Evelyne ne ko: "Maman, est-ce que mën naa xam ba xam am nga ay doom?" Kii di Evelyne taxaw benn place, wàccee bët yi ci suuf, kanam gi triste lool. Mu tàmbalee di xalaat, ay bëtam taa, mu koy jéem a tee. Kii di Jérémy jàkkaarloog mère bi ba pare mu xam ne laaj bu mu ko laaj laal na xolam. Mère bi yëngal bopp bi ne ko waaw, ba pare toogaat ci perron bi, yore benn brosse nekkoon di ko bomb. Mu wax Jérémy ne ko: "Il faut que ma pare lii balaa may am ay problème." Jérémy ne ko: "D'accord, baax na." Ba pare dem bàyyi ko foofu. Mu nekkoon di dox jëm ci otoom, xelam bi yépp mu nekkoon ci Evelyne. Ba pare mu xamoon ne mère bi am na li mu doon ci moom. Mu dugg ci otoom, dem louer benn hôtel. Ba nga xamee ni ay guddi jot na, mu tëdd ci lalam pour nelaw, wante mënu ko woon, ndaxte image mère bi da daan ñëwaat ci boppam. Ba pare tur boobu mu ko wax muy Evelyne Martha da daan ñëw ci boppam, ndaxte temps yi nga xam ne mi ngi woon Amérique, 2 weer yu ne da daan jot benn bataaxal bi nga xam ne yaayam ji ko jur moo ko ko yónneel. Ba pare mu daan bind ci suuf lettre bi Evelyne Martha. Ba pare Jérémy di wax ci xelam naan: "Est-ce que du mère bi moo ko daan envoyé bataaxal bi?" Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, nga xam ni nelaw na ay 2 waxtu yooyu, génnaat ci mbedd mi, dem di wër mère bi. Moom xamul woon su jàkkaarloog mère bi nan la ko ko mën a laajee, wante mu doon dox di jubali ci kër gi mu dëkk. Ba nga xamee ni yegsi na ci perron bi, fekk fa woon mère bi, fekk bunt bi mi ngi ubbeeku, mu dugg ci biir kër gi. Boobu Evelyne mi ngi nekkoon ci jardin bi di dagg fleur yi. Jérémy ñëw ba ci moom, nuyu ko. Evelyne tourné xool ko, xaw a jaaxle. Mu fay ko ba pare ne ko: "Ñëwaat nga." Jérémy jege si moom: "Ñëwaat naa." Mu wax mère bi ne ko: "Sama xel jógatul ci yow. Est-ce que mën nañ wax maag yow kase? Amuñu fenn fu calme fuñ mën a toog maag yow waxtaan?" Kii di Evelyne nekkoon di hésité, ba pare mu tiitoon lool, tourné di xool ci ginnaawam ndax kenn ñëwul. Mu wax Jérémy ne ko: "Waaw, nañ dem côté bële, moo gën a calme." Ñoom ñaar ñu ànd di génn ci kër gi. Mère bi paa bu mu dox tourné xool ci ginnaaw, ba pare xawoon a ragal. Ba nga xamee ni génn nañ ci mbedd mi, ñu yegg ci benn jardin bi nga xam ni presque kenn newu fa woon. Ñoom ñaar ñu toog ci benn banc public. Jérémy génnee benn lettre ba pare wan ko mère bi ne ko: "Est-ce que xàmmee nga lii?" Evelyne tee bataaxal bi, loxo yi di lox. Ba nga xamee ni commencé na di lire liñ bind ci lettre bi, rongañam yi tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti ba feuille bi mu yoroon tàmbalee di tooy. Jérémy xool ko, moom it ay bëtam triste woon lool. Ba pare mu wax mère bi ne ko: "Evelyne, yow yaay sama yaay wala?" Jérémy xamoon na ni loolu lu wér la, wante dafa bëggoon Evelyne waxal ko boppam. Mère bi yëngal bopp bi ne ko waaw. Ba pare mu tourné bët yi, rus koo xool. Baat bi di gën di lox, baat bi di gën di lox. Mu wax Jérémy ne ko: "Waaw, man maay sa yaay. Jérémy, man musuma laa bëgg a abandonné." Evelyne jéngu xool doom ji, mu am mbégte bi mu gëjoon a yëg ci xolam. Mu koy xool, ay rongoñam di tuuru. Rongoñ yooyu nekkoon ay rongoñu mbégte. Jérémy ne ko: "Léegi lan moo tax nga bàyyi ma, mère?" Kii di Evelyne nooy waat bu baax, ba pare tontu doom ji ne ko: "Temps yooyu xale laa woon, nekkoon man kase, ba pare samay loxo jotul woon sama ginnaaw. Ma nekkoon nit ku ñàkk lool, aw ma woon benn moyen pour yar la. Temps yooyu dama daan toog ay 2 fan duma am lu ma lekk. Ci laa toogee xalaatee ni su ma la yóbbee ci orphelinat bi, mën na am yow di nga am chance. Loolu bokk na ci décision bu ma gën a naqari ci sama àdduna, wante su démb doonoon tayit noonu lay def. Loolu lépp dama ko def pour sa avenir baax." Kii di Jérémy ngëpp ay loxoom bu baax a baax, xolam tooyoon, doon def lépp lu mu mën pour ay rongañam bañ a génn. Mu wax yaayam ne ko: Waa jooju noonu doon wax ak yow ci buntu kër gi, kooku lan moo tax nga toog ci këram? Nduru na ma nit ki nga xam ne amul ci yow yëg-yëg. Evelyne ne ko Sony sama jëkkër la. Kii di Jérémy waaru woon lool, ba pare di wax ci xelam naan loolu lan la mën a nekkee, sa propre jëkkër di la toroxal ci biir kër gi. Evelyne ne ko depuis ba nga juddoo sama àdduna dafa gën a metti, dama sëy ak moom foog ni dina ma yor jàppale ma, wante li ma doon njort ci moom mësuma koo am. Moom daf ma daan toroxal guddeeg bëccëg. Kii di Jérémy xolam tàmbalee di yéeg, mu meroon lool. Moom mënul woon imaginer ni góor gu violent guy toroxalee nii jigéen am na. Ba pare jigéen jooju nekk yaayam. Mu wax yaay ji ne ko sa jëkkër ji waroo toog ci këram, waroo nangu nekk ak moom, ndaxte su la bëggoon du la def lii ni mel. Man mën naa la jàppale, li nga jot a dund ci naqar lépp doy na. Evelyne yëngal bopp bi, mu mel nii li doom ji di ko digal mënul ne. Ba pare mu tontu ko ne ko maa ngi lay sant bu baax a baax Jérémy, wante dund gii may dund nii tàmm naa ko ba pare, te tamit bëgguma laa indilaat benn problème. Am nga lépp li ngay am ba pare, Yàlla nangu na samay ñaan, te tamit soxlawoo yaay ju mel nii man. Jérémy tee loxo Evelyne ne ko bul wax loolu yaaya booy, yow yaay sama yaay, loolu kenn mënu ci dara, te duma la bàyyi ngay souffrir ci kër googu, te ñun ñaar am nañ temps pour gën a xamante ba pare soppi sunu dund. Yaay ji dem bay wax, wante mënu ko woon, ndaxte waxtu woowu xolam mi ngi feesoon dell. Wax ji mu naroon a wax soppeeku doon ay jooy. Mu yëg ci xolam bànneex, ay rongañam tàmbalee di tuuru, mënatu koo téye. Ba pare Evelyne bàyyi rongañ yi di génn. Mu xawoon a tiit ci li ko jëkkër ji nar a def ci su defee li ko doom ji di digal. Muy wax ci xelam naan sama doom ji di Jérémy lu mu wax nii dëgg la, dama war a jóge ci sama kër jëkkër tàmbalewaat beneen dund. Jérémy génnee benn mouchoir ci poosam di fomp rongañu yaay ji, ba pare ne ko dinaa la génnee ci kër googu mama, su loolu amee ñu xool lu ñuy def. Yaay ji xool ko, rongañ yi di génn, mu tiitoon lool ci décision bu doom ji jël, wante tamit mu doon dundee yaakaar. Ñoom ñaar ñu tàggatoo, ku nekk dem ñibbi. Ba ñu xëyee ci suba si, Jérémy ñëwaat ci kër gi yaayam ne, mu fekk ko ci jardin bi muy weri ay yére. Mu sonnoon lool ci coowu guddi geeg bëccëg gi, bés bu sàkk toroxal gi ko jëkkër ji daan toroxal, wante tamit mu sonnoon lool ci liggéeyu kër gi, ndaxte li mu mënoon ba mu nekkee jànk léegi mënatu ko, dafa jëm mag. Ba ko Jérémy nuyoo mu kontaanoon lool, xolam féex. Moom it mu jege si ba ci wetam fay ko, ba pare ne ko Jérémy, xanaa dooni ma dang ma namb, démb rek lañ mujjee gise, lan ngay utaat fii, wala daa amoon li nga ma fàtte woon a laaj? Doom ji tontu yaay ji ne ko démb waxoon naa la dinaa ñëwaat, mënuma laa bàyyi ci situation bi nga nekk. Evelyne tourné di xool buntu kër gi, ba pare ragaloon lool jëkkër ji fekk ko fa. Mu wax doom ji ne ko sama doom, tee nga ma bàyyi nii rek, man tolof tolofu àdduna ak dund gu metti gi tàmm naa ko ba pare. Wante kii di Jérémy moom mënul woon dégg tontu googu. Mu dox di ñëw ci yaay ji, avancé benn tànk bi, ne ko dund gi ngay dund nii benn nit bëggu ko, te dama bëgg nga ñëw ñu ànd ñu dem doxantu ji, man maa la ñaan loolu. Ba ñu toogee ay simili yu néew, Evelyne nekkoon di hésité, ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci yoon wi, ba keroog ñuy egg ci jardin buñ doon waxtaanee ci démb sa. Ñu demaat ci beneen côté toog fa tàmbalee seen waxtaan. Jérémy nooyu bu baax, tàmbalee di wax ne ko lan moo tax nga toog ci Sony, sa jëkkër jooju du nit ku baax. Yaay ji kanam gi triste woon lool. Mu tontu doom ji ne ko depuis ba nga xamee ni bàyyi naa la ci orphelinat bi, sama dund dafa soppeeku woon, ba pare awma woon benn chance, façon liggéey boo mënti xalaat ci àdduna dugg naa ci, wante mënuma woon fexe ba génn ci ñàkk gu metti gi. Ba nga xamee ni dem naa ba xamanteeg Sony, ma foogoon ni Yàlla ñëw na, dinaa génn ci ñàkk gu metti gi ma nekkee woon. Ma foogoon ni amoon naa chance, ci la ma jëlee tax ma doon soxnaam. Kii di Jérémy mu amoon yërmande lool ci yaay ji. Mu wax ko ne ko mais kii dalay maltraité, li muy dund ak yow nii du mbëggeel. Evelyne xool ko, ronga ñi tàmbalee di tuuru. Ba pare mu wax doom ji ne ko xam naa loolu fiston, wante temps yooyu noonu xawma woon lu may def, ba pare amuma woon choix, daf ma jàppale woon ma fay sama bor yépp. Ba nga xamee ni ay weer yu bari jàll nañ, lay doog a xam ni Sony daf ma piégé. Boobu laa xamee woon ni Sony daf ma doon manipuler, amuma woon fenn fu ma jëm. Evelyne histoire am dawoon yaram lool. Jérémy doon ko xool, xolam feesoon dell, ba pare mu amoon lu ko metti lool. Mu wax yaay ji ne ko léegi am nga ma, man duma la bàyyi mukk ngay souffrir, ndaxte mérité woo lii. Yaay ji di ko xool, mu nekkoon di xel ñaar, wante mu kontaanoon lool ci doom ji lim ko bëggee jàppale. Mu ne ko xam naa ni bëgg nga ma jàppale, wante bëgguma nga yenu samay naqar. Lan moo tax nga bëgg ma defaral lii Jérémy ak li ma la def lépp? Doom ji tontu ko ne ko ndaxte yow yaay sama yaay, te kenn mérité wul dund gi ngay dund nii. Kii Kii di Evelyne, rongoñi tàmbalee di génn. Mu bàyyi bépp naqar ci at yi yëpp jàll mu génn. Ay rongoñam bari woon lool ba yére yi mu soloon tooyoon xepp. Muy jooy di wax doom ji ne ko: "Mësuma woon a bëgg abandonné la, Jérémy. Loolu noonu ma def bokkoon na li ma gënoon a metti ci sama àdduna. Bés bu sàkk maa ngi la doon xalaat, sama xel du jóge ci yow, wante mësuma am fu lay seeti ji la. Dama ragaloon ni soo ma gisee nga bañ ma." Kii di Jérémy, bëti tàmbalee di taa, mu koy naj pour bañ mu génn. Ci noonu mu rëccal benn côté bi tàmbalee di xelli. Mu ne ko: "Duma la mës a bañ, mama. Mënoon nga ma ko wax rekk, bu boobaa dinaa comprendre te dinaa def lépp lu ma mën pour jàppale la." Ñu toog ay simili yu bari, ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci. Mu mel ni temps bi dafa taxaw. Yaay ji fomp kanam gi ba pare di jéem a changer sujet. Mu wax doom ji ne ko: "Soni su ma seetee gisuma dina mer lool." Jérémy ne ko: "Loolu du problème, mama, dinañ am solution léegi léegi. Sa problème mu jëkkër may ki koy régler." Yaay ji xool ko ci bët di ko ree pour won doom ji ne kontaan na, wante ci xolam mi ngi tiitoon lool. Jérémy ne ko: "Mama, bul am looy ragal, xamal ni sa problème sama problème la te dinaa def lépp lu ma mën pour jëlee la ci lii." Ñoom ñaar ñuy dox di dem ci kër Soni. Boobu Jérémy mi ngi doon xalaat nan lay def pour libérer yaayam. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër gi, boobu Soni mi ngi taxawoon ci buntu bi, croiser les bras, meroon lool di xaar jabaram mu yegsi. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci buntu kër gi, Soni wax Jérémy ne ko: "Yow, temps yi bëgg nga sama buntu kër gi de." Mu tourné ci Evelyne ne ko: "Ah, léegi xale yu ndaw yi ñoo la dese." Soni continuer di wax ne: "Waa, mais lan moo xew fii?" Jérémy tontu ko ne ko: "Monsieur, lu ma def aayul, sama yaay rek laa doon waxtaanal, loolu sa yoon waru see nekk." Soni tontu ko ne ko: "Ah ok, maa ngi doog a comprendre, kon yow yaay doom ji réeroon." Evelyne demoon bay tontu, Jérémy dagg ko ba pare tontul boppam ne ko: "Soni, dama bëgg benn affaire leer ci sa bopp bi. Sama yaay bëggatu laa liggéeyal, day jóge ci kër gi." Soni nekkoon di ree ca kaw a kaw. Jérémy wax Soni ne ko: "Soni, dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax. Léegi sama yaay liggéeyatul pour yow, dama bëgg nga libéré ko mu génn ci kër gi." Kii di Soni nekkoon di ree ca kaw a kaw ba pare mu wax Jérémy ne ko: "Léegi est-ce que mën nga ma wax kan mooy fay facture am? Maa ngi leen di souhaiter bonne chance." Jérémy tontu ko ne ko: "Laajuma la woon sa autorisation. Li may waaj a def nii dama la ko bëggoon a xamal rek." Jérémy téye loxo yaay ji ne ko: "Mama, nañ dem." Ñu dem ba génn kër ga. Soni am lum leen wax, wante boobu dégguñu ko ndaxte sori woon nañ. Ñoom ñaar ñuy dox ci mbedd mi. Kii di Evelyne, heure boobu lim doon yëg ci xolam moom rek moo ko xam. Mi ngi kontaanoon lool, am mbégte, rongo ñi tàmbalee di tuuru, muy jooy jooyu xol. Naqar gim doon dund tàmbalee di deñ, mu nekkoon di jooy jooyu bànneex. Kii di Jérémy moom mi ngi doon xalaat lan la war a def, doon xalaat responsabilité bu mu yenu, wante mu xamoon tamit ne li mu def nii mooy yoon. Yaay ji wax doom ji ne ko: "Léegi nag Jérémy, lan la ñuy def?" Jacques xool yaay ji, reetaan ko reetaan bu ndaw ba pare ne ko: "Léegi nag nañ jéem a xool nu ñu defaree sunu avenir, te mbindeef ci àdduna duñu mën a téye." Evelyne xool Jérémy, kontaanoon lool. Bëtam yi nga xam ni foo ko fekk da daan triste, waxtu woowu dafa leeroon nàññ. Mère bi amoon confiance ci moom, kontaanoon lool ndaxte lii ni mel daf ko yàggoon a rêvé. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Wante balaa ñuy def loolu, dama bëgg nga nettalil ma lépp li xew." Doom jeeg yaay ji dugg ci benn restaurant, commandé lu ñuy lekk at benn kaasu kafe. Ñu tàmbalee seen waxtaan. Evelyne wax Jérémy ne ko: "Temps yooyu noonu maa ngi amoon 18 at, mu fekkoon maa ngi la ëmboon. Ki nga xam ni mooy sa papa, ñu koy woowee boo, mu nekkoon nit ku baax, maa ngi moom musuñoo am problème. Wante bés boobu ma wax ko ni dama ëmb, mu tàmbalee di soppeeku. Mu wax ma ne ma yàq naa àddunaam, mu bàyyi ma fi dem yoonam." Kii di Jérémy, Evelyne moo bu mu wax mu koy gën di yërëm, ba pare xolam di ci gën di metti. Yaay ji wax Jérémy ne ko: "Jéem naa, Jérémy, jéem naa def lépp lu ma mën pour nga nekk ci sama wet, wante temps yooyu noonu awma woon xaalis, amuma woon ku ma jàppale. Samay waajur dañ ma won ginnaaw, mënuma woon sax fay néeg bu ma luwe. Ci laa tàmbalee di xalaat lu jëm ci say mbir, ndaxte lenn rek moo nekkoon ci sama xel. Ba pare ma nekkoon di ko wax fu ma toll, ma doon wax naan sama doom ji mérité wul dundu gi." Evelyne bëtita, ronga ñi tàmbalee di génn. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Ah, maa ngi doog a comprendre. Boobu kon nga ma yóbbee ci après loolu si nga ma yóbbee ci orphelinat ba." Evelyne yëngal bopp bi ne ko: "Waaw."
Ba pare nekkoon di fomp ay rongoñam. Ba pare ne ko: "Bés boobu bokkoon na ci bés bi ma gën a metti ci sama àdduna. Ba pare fàttewuma dara ci bés boobu. Maa ngi la laxasoon ci benn darab bu weex, dugal la ci benn pañe kawsu bu verte. Fi nga tëddoon nooyoon nepp. Ma ñëw ba ci yow, foon sa jë, wax la ne la yaa ma gën a lépp lu ma am ci sama àdduna." Kii di Jérémy moom it ay bëtam tàmbalee di taa, benn rongoñam bi rëcc di tuuru. Mu yërëmoon yaay ji lool, ba pare comprendre ko. Doom ji fomp ay rongoñam, ba pare ne ko: "Après loolu, lan nga def ba mujjee ci loxoy Sony?" Evelyne wax Jérémy ne ko: "Liggéey boo mënti xalaat ci àdduna liggéey naa ko. Kenn joxuma woon cër. Ma nekkoon di jóg ko daanu. Loolu lépp ma ko doon def pour rek ma am lu may dundee. Daan liggéey jànk. Ba nga xamee ni am naa 25 at ci laa xamanteeg Sony. Ba ñuy doog a xamante maak moom, daf ma wonoon baax ak yërmande ci jigéen. Fan yu njëkk ya daf ma jàppale woon bu baax, fayal ma samay bor yépp." Jérémy laaj yaay ji ne ko: "Ba nga demee ba ci biir nga xamee ni du nit ku baax?" Rusoon ba pare wax Jérémy ne ko: "Waaw, noonu la demee nag." Mu ni ko: "Ba nga xamee ni Sony takk na ma, ci la soppeeku, nekkoon di ma contrôler, gaawoon a mer, ba pare gaawoon ci dóor, ba pare daan ma wax naan ma mënoo dund sans man, te tamit amoo loo ma fayee." Kii di Jérémy jàpp loxo yaay ji di ko nax, naan ko: "Bés ni ki tey jàmm rek ngay am, mama." Jérémy nekkoon di ko calmer, wante tamit di ree ree bu sew, wante waxtu woowu xolam mi ngi feesoon dell. Ree googu mu doon ree mi ngi nëbboon xol bu tàngoon jër. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Mama, soxlawatoo nit ku mel noonu, dafa jot nga dund bànneex." Yaay ji ne ko: "Bëgguma ngay yenu samay problème, Jérémy." Jérémy ree ba pare tontu ko ne ko: "Mësuma yenu dara ci yow, mama. Yow kay yaa ma yenu lu diis lii ci at yi jàll yépp." Ba nga xamee ni Jérémy wax na loolu ba pare, yaay ji xool ko, ay rongañam tàmbalewaat di tuuru. Mu jàpp loxo doom ji ba mu dëgër, ba pare ne ko: "Ba ma la bàyyee ci orphelinat ba, nekkoon di liggéey di jóg ko daanu, lenn rek laa la doon ñaanal, muy nga nekk nit ku baax. Te instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte nangu na samay ñaan." Ba nga xamee ni yaay ji ak doom ji pare nañ seen waxtaan, Jérémy dugal yaay ji ci otoom, ba pare ne ko: "Mama, dinaa régler ay problème mu Sony, wante balaa loolu dama lay otal fi nga dëkk, nga soreek sa jëkkër jooju di Sony." Evelyne xool doom ji ne ko: "Am naa ci yow confiance." Ba nga xamee ni Evelyne mi ngi ñibbi ci kër jëkkëram, Jérémy toog benn place, ak kanam gi triste woon lool. Mu nekkoon di xool yaay ji muy dox ba keroog muy disparaître ci ay bëtam. Moom xamoon na ni pour génnee yaayam ci situation yi mu ne lu metti lay doon, wante fu ñu toll nii def loolu moo nekkoon rêvam bi gënoon a cher. Ba pare mu nekkoon di waat ne du mësati bàyyi mbindeef ci àdduna di toroxal yaayam ji ko jur. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Jérémy nekkoon di def ay recherche ci Sony di jëkkëru yaayam. Mu nekkoon di seeti ji ñi ko xam, di leen corrompre, di leen neexal xaalis. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fan yu néew, mu am ay information yu bari ci jëkkëru yaayam di Sony. Nit yooyu noonu mu doon corrompre, ñu xamal Jérémy ne ko Sony du nit ku baax. Jigéen yu bari porté nañ ko plainte pour violation. Mu lekk lu bari ci xaalis ci ñi nga xam ni dañoo yore ay entreprise yu ndaw, ba pare kenn mësu koo jàpp ci li mu def lii lépp. Kii di Jérémy ba mu déggee loolu, xolam bonoon lool, mu amoon lu ko metti, naan ci xelam: "Genre nit bu mel nii moo takk sama yaay." Kii di Jérémy dem ci kër Sony, mu gis yaayam fi mu ko daan fekk. Mu nekkoon ci jardin bi di dagg fleur yi. Yaay ji gis ko, ñëw ba ci moom ne ko: "Jérémy, ba jàmm? Danga mel ni lu sonn, lan moo xew?" Doom ji nooyu bu baax, ba pare wax yaay ji ne ko: "Mama, dara jotuma, maa ngi ci jàmm. Yow kay laay laaj na xam yaa ngi ci jàmm, ndaxte xam naa léegi sa jëkkër ji ki mu doon." Yaay ji xool ko ci ay bët, fixé ko, ne ko: "Jérémy, gaawee ma, lan nga gis ci moom?" Jérémy nekkoon di hésité, bañ yaay ji tiit, mu jéng wax ko dëgg gi, ndaxte bugg ko woon a fen. Mu wax ko ne ko: "Sony moo gën a bon ci li ma ko foogee woon. Ba pare paase mu def ci ay ñaawteef yu baree bari. Mënatoo nekk fii, mama, wóoratul ngay nekk ak moom." Evelyne xamoon na ni li doom ji wax ci jëkkër ji dëgg la. Mu tontu ko ne ko: "Jérémy, maa la gën a xam ni Sony du nit ku baax, wante awma fu ma jëm. Mënoo comprendre dund ci mbedd ni mu mettee." Jérémy wax yaay ji ne ko: "Ba nga xamee ni samay waajur yi ma adopté woon defoon nañ accident ba génn àdduna, man rek ma nekkoon di jànkoonteel ay jafe-jafe yu metti. Man rek ma lijjanti loolu ba sécuriser sama alal gi nekk Amérique. Wante li ma fa toog lépp, xamoon naa ni am na lu ma manqué.
Ma nekkoon di ko seet ba gis ko, muy yow mii di sama yaay. Otal naa la fi nga dëkk, dama bëgg nga ñëw ñu dem, ndaxte sa jëkkër ji du nit ku baax. Kii di Evelyne taxaw benn place di xalaat, mu jekki-jekki tiit feeñ ci kanam gi. Mu wax doom ji ne ko: "Sama jëkkër du mësa nangu li ngay bëgg a def nii. Soni nekkul nit ki nga xam ni day bàyyi mu sedd. Xam naa ko, dafa dëgër bopp." Si noonu rekk Soni ñëw ci seen wet, fas kanam gi, croiser les bras. Mu wax Jérémy ne ko: "Yow, temps yi bëgg nga sama kër gi de, presque chaque jour léegi nga ñëw fi, lan moo xew?" Jérémy tontu ko ne ko: "Soo gisee samay tànk bari ci sa kër gi, lenn rekk moo ko waral, mooy ma def lépp lu ma mën pour sama yaay nekk ci jàmm, ma génnee ko ci sa kër gi." Kii di Soni tàmbalee di ree ca kaw a kaw, ba pare wax Jérémy ne ko: "Yow xanaa comédien nga? Da nga foog ni da ngay réer feeñ rek ñëw ci kër gi def fi ay changement." Naan ko: "Yow neex nga de, dama bëgg nga xam benn affaire, kii sama jabar la, loolu sa yoon newu ci, te sa yaay ji daf ma ameel bor, moom moo la ko gën a xam." Evelyne baat bi di lox, mu wax jëkkër ji ne ko: "Soni, bu ko gisee noonu, sama doom ji jàmm rek lay dox, te waruñoo nekk di xuloo. Maa ngi lay ñaan ñu dégluwante." Kii di Soni fas kanam gi, yuuxu Evelyne, ba pare joxoñ ko benn baaraam bi: "Dama bëgg nga nopp Evelyne, man duma wax ngay wax, li ñuy dund maak yow yoonu kenn nekku ci." Soni xool doomu Evelyne ne ko: "Yow mii laay waxal, dama bëgg nga bàyyi yëf yi mu sedd, ndaxte xamoo ki ngay waxal. Soo xamoon man maay kan, doo dugg ci samay mbir. Mësuma avertir nit nag. Soo gisee ma defaral la loolu, li nga nekk doomu Evelyne moo tax." Kii di Jérémy avancé ba ci Soni, ba pare mu wax ko ne ko: "Xam naa bu baax nit ki nga doon Soni. Man ñi la ëpp xaalis ak daraja lijjantiwuma leen, sàqatuma ak yow." Kii di Soni di reetaan ci kaw a kaw, ba pare mu wax Jérémy ne ko: "Xam naa ni def nga ay recherche ci man, man it dinaa la xamal ni def naa ay recherche ci yow. Da nga foog ne xaalis bi nga am mën nga see régler problème yi, wante dinaa la xamal benn affaire, àdduna bi ñu ne doxewul noonu." Jérémy tontu ko ne ko: "Àdduna bi nenn lay doxee, muy bëgg-bëgg, te man lenn rek laa bëgg fi ñu toll nii, muy aar sama yaay ji. Léegi nag choix yi benn nga siy jël, mooy nga bàyyi sama yaay wala àdduna bi yëpp dinañ xam ki nga doon." Kii di Soni, confiance bi mu amoon, ree gim doon ree soppeeku, mu fas kanam gi, noppi, waxatul dara. Noppi googu li ko waral mooy heure boobu mi ngi ci position de faiblesse, maanaam waxtu woowu Jérémy mi ngi téewoon benn secret bi nga xam ni su sennee léppam yàqu. Mu meroon lool, ngëpp ay loxoom ba mu dëgër, def tekk, waxatul. Kii di Evelyne nga xam ni mi ngi tiitoon lool, mu jàpp ci loxo doom ji, xëcc ko ba xaw a soreek tuuti Soni. Mu wax ko ne ko: "Instant yi Soni mer na de, ngir Yàlla nañu bàyyi mu sedd, bul tax situation bi ma nekk nii ma gën see am ay jafe-jafe, ndaxte sama jëkkër ji xam naa li mu capable, te soo génnee kër gi dem mun na gën a mer mere ma, te bu boobaa du baax ci man." Jérémy tee loxo yaay ji ne ko: "Mama, maa la digoon ni dinaa def lépp lu ma mën pour jàppale la ba doo mës a souffrirati ci àdduna, te bis ni ki tey doo nekkati yow kase. Li ma la dig dinaa la ko defaral." Kii di Evelyne bët yi taa, ay rongoñu bànneex tàmbalee di génn ci moom. Waxul woon dara, moom mësul woon xalaat ne bés dina ñëw mu am ku ko jàppale. Pour moom day dund naqar ba keroog muy génn àdduna. Kii di Soni xamul woon lu muy def, mu tourné ci buntu kër gi, meroon lool, waaxu frappé buntu kër gi, dugg ci biir. Jérémy ñëw ba ci yaayam ne ko: "Mama, dama bëgg nga préparer say bagage, ndaxte bëgguma nga fanaan fii tey." Yaay ji yegg ci suuf di gën di jooy. Yaay ji génnee ñeent yére ne ko: "Doom, pare naa, lii rek laa fi amoon." Kii di Jérémy xool yaay ji, xolam tàngoon jër, ndaxte mënul imaginer ni yaay ji fi mu dëkk ni mu rafetee, jëkkëram am alal lool, ba pare Evelyne di am lu dul ñeent yére dong. Ni nga sonnee ci sa jëkkër ji, war nga mérité lu ëpp lii. Yaay ji xool ko ba pare reetaan ko reetaan bu ndaw ne ko: "Man ba ma la amee laa dëddu àdduna, bëgguma alal, bëgguma dara, man lenn rek laa bëgg, muy saay su ma yeewoo di la gis ci sama wet." Ñoom ñaar ñu dugg ci oto bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, oto bi egg ci appartement bi ko Jérémy luweel. Mu nekkoon benn appartement bu simple, bu rafet, bi nga xam ni yaay ji dina fa mën a nekk ba keroog kër gu mag gi muy defar mu pare. Evelyne dugg ci appartement bi, kontaanoon lool. Mu ñëw ba ci doom ji, jàpp loxoom ne ko: "Est-ce que li may Dund nii dëgg la, du gént. Appartement bi at li fi nekk yëpp man maa ko moom. Jérémy reetaan ko, yëngal bopp bi ne ko: "Waaw, lii yëpp yaay borom mama. Dama bëgg nga nekk fii en attendant kër gi may tabax pare. Fii nii soo fi dëkkee, lu mu dee dee di nga am jàmm ak salaam." Evelyne toog ci benn fauteuil bu nooy bu rafet. Jafe-jafe yi nga xam ni dundoon na ko ay at yu bëree bëri te mu yenu ko woon, muy tàmbalee di yenneeku. Xolam feexoon lool. Jérémy taxaw benn place di xalaat, ndaxte moom xamoon na ni Sony du bàyyi mu seddee noonu. Mu nekkoon di xalaat ay stratégie pour rek yaayam dund ci jàmm, wante tamit dund ci bànneex. Moom xamoon na ni lim def nii commencement la rek, muy otal yaayam fu mu nekk, otal ko sécurité bu doy, def lépp lu mu mën aar ko. Ni muy tourné di wax ak yaay ji boobu, fekkoon Evelyne mi ngi tëddoon ci canapé bu nooy, nekkoon di nelaw nelaw yu méttee metti. Doom ji taxaw benn place di ko xool, rongoñ yi di tuuru, di reetaan reetaanu mbégte. Mu xam ci xolam ni def na premier pas. Jérémy jël benn drap sàngu ko ba pare, fóon jëwam, dem toog ji ci benn fauteuil jàkkaarloog moom. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 16 waxtu yooyu, Evelyne doon doog a jóg ci fauteuil bu mu tëddoon. Mu ñëw taxaw ci fenêtre bi, jàkkaarloog mbedd mi, nit ñi di dem ak a ñëw. Mu yëg ci xolam li mu gëjoon a sentir. Moom nga xam ni ba mu nekkee ci kër jëkkëram, gëdd at yuuxu Sony ñoo doon réveillam. Bés boobu nekkoon bés bi mu njëkk a dund ci bànneex. Evelyne tijji fenêtre yépp. Ci noonu mu sentir benn odeuru café bu neex bi nga xam ni mi ngi jóge ci waañ wi. Mu taxaw def tekk, di wax ci xelam naan: "Lii may dund nii su dee gént la, Yàlla bu ma mës a yeewu." Mu tourné gis Jérémy yor benn palaat bu def ñaari kaasu café. Mu ñëw ba ci moom, nuyu ko, jox ko benn bi. Yaay ji fay ko ne ko jërëjëf. Ba nga xamee ni guux na benn guux ci café gi, Evelyne sentir ci xolam ni dëgg-dëgg àddunaam mi ngi tàmbalee di changer. Mu wax doom ji ne ko: "Jérémy, xawma lan laay wax, lii may dund nii dafa mel ni ay gént ci man." Jérémy ñëw jege si ko ba pare ne ko: "Jarul ngay wax dara mama, man lenn rek moo ma ñor, mooy sa sécurité at nga dund ci jàmm ak salaam. Fii nii sa kër la, yaay borom." Jérémy jàpp loxo yaay ji, indi ko ci fauteuil yi, toog ak moom foofu ba pare ne ko: "Dama bëgg nga tàmbale beneen dund bu bees mama, nga soril ma ngóor sële di Sony. Naa la jàppale ci lépp li nga bëgg. Su dee danga am benn projet wala lépp li nga xam ni neex na la, dama bëgg nga wax ma ko, ma defaral la ko. Dama bëgg li la dese ci àdduna nga dund ci bànneex." Evelyne xool doom ji, reetaan ko ba pare tontu ko ne ko: "Mon fils, lu yàgg ngi nii xalaatuma li ma bëgg a def, xamatuma sax li ma bëgg a def." Jérémy téye loxo yaay ji, reetaan ko reetaan bu ndaw ba pare ne ko: "Comme que xamoo li nga bëgg a def, nañ xalaatandoo benn affaire, ñu defandoo ko ñun ñaar, ndaxte bés ni ki tey dama bëgg nga nekk ci sama wet. Fu ma tourné seen la, nga sës ma rëkk. Temps bi nga xam ni wéetoon nga ci, man it temps bi nga xam ni wéetoon naa ci lool, ñun ñaar ñu wéetalante." Jérémy wax yaay ji ne ko: "Mama, bés ni ki tey jot na nga dund dund gu neex, te di nga dund dund gi nga bëgg, te kenn du la ko yàqal." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Jérémy ànd ak yaayam ci benn boutique de luxe bi nga xam ne ay marque yére yu rafet te cher rek lay jaay. Mu jëndal ko ay yére yu baax yu rafet lool, dem ci benn bijouterie bu mag, jëndal ko ay takkaayu or yu rafet a rafet. Mu yóbbu ko ci benn boutique bu mag buy jaay ay meuble. Mu wax yaay ji ne ko: "Dama bëgg nga tànn ay meuble yi nga xam ni bëgg nga ko pour décorer sa appartement bi." Evelyne bañ, ne ko: "Yi ma tànnal baax na." Wante Jérémy baab ko ba mu tànn ay meuble yu rafet a rafet ba pare ñëwaat ba ci moom, te ay loxoom ne ko: "Mama, mérité nga lu ëpp lii, te lii ngay gis may def nii yépp commencement bi la rek." Mère bi tànn benn yére bu rafet sol ko, ñëw ba ci seetu bi di xool boppam, kontaanoon lool, amoon mbégte. Doom ji jël ko, ànd ak moom ba ci appartement wam. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër gi, fekk boobu ñi ngi yoroon ay muus yu baree bari. Evelyne reetaan reetaan bi nga xam ni gëj na ko ree. Muy wax ak Jérémy di reetaanaale ne ko: "Jérémy, est-ce que xam nga ni ba ma juddoo ba léegi tey lañ ma mës a jëndal ay matériel yu bëree nii?" Jérémy ànd ak moom di ko ree ba pare mu kontaanoon lool ci yaay ji ni mu amee mbégte. Muy ree wante tamit di jooy jooyu mbégte. Ba nga xamee ni ñoom ñaar def nañ seen shopping ba pare, ñu teg ci ay 2 waxtu yooyu, oto bi indi meuble yi Jérémy jëndaloon yaayam. Ñu décoré waat appartement bi ba mu gën a rafet. Evelyne toog ci fauteuil yu bees yi, amoon mbégte lool, mu kontaan ba rongoñ yi di génn. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Evelyne nekkoon ci waañ wi di togg reer. Jérémy xamul woon dara ci wàllum togg, wante mi ngi nekkoon ci wetu yaay ji di ko jàppale, wante tamit nekkoon ci wet gi di ko tooñ. Evelyne di ree. Ba nga xamee ni ñoom ñaar toog nañ ci Ci table à manger bi di reer, yaay jeeg doom ji di waxtaan, Jérémy di ko léebal, Evelyne nekkoon di reetaan, wante li mu nekkoon di ree yëpp mi ngi xawoon a tiit, doon xalaat jëkkër ji di Soni. Si la waxee Jérémy ne ko: "Jérémy, foog nga ni dina ma bàyyi ma dund ci jàmm? Xam naa Soni bu baax, du nit kuy bàyyi mu sedd." Jérémy teg kuddu gi mu doon lekkee, mu xool yaay ji ne ko: "Dinaa lijjanti loolu mama, du la defati lu la metti. Yow wóolu ma rekk nga toog xaar." Moom wóolu woon na doom ji, wante xamoon na jëkkëram di Soni lu mu capable. Loolu taxoon mu jaaxle lool. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, ñuy waaj a dem tëdd ji, Evelyne indi benn albumu photo bi nga xam ne benn xaritam bi nekkoon ci orphelinat bi moo ko ko sottil jox ko ko. Evelyne wax doom ji ne ko: "Dama laa bëgg a won benn affaire." Mu jël photo yi teg ko ci kaw table bi. Photo yooyu noonu am ay image Jérémy ba mu nekkee xale, moom ak ay moromam. Ñoom ñaar ñu toogoon ci salle bi, jël seen temps di xool photo yi, ñu kontaanoon lool. Yaay ji ne ko: "Ba ma la yóbbee ci orphelinat bi, bés bu sàkk dama daan toog di xalaat, daan toog di waxtu, di wax naan est-ce que yaa ngi ci jàmm, ndax am nga ay xarit yooyu foowandoog foofu, ndax fi nga nekk ñi ngi la fay toppatoo bu baax." Jérémy te loxo yaay ji ne ko: "Depuis ba ma nekkee xale, xeex naa def lu ma mën pour am li ma bëgg. Instant yi li ma bëgg mooy nga def comme li ma def pour yow it nga am li nga bëgg, nga am dund goo xam ne di nga am jàmm ak salaam." Ba nga xamee ni doom ji wax na ko lii ni mel, Evelyne ronga ñi tàmbalee di génn. Mi ngi doon jooy ndax doom ji ni mu amee cofeel ci moom. Jooy yooyu mu doon jooy nekkoon ay jooyu bànneex. Kii di Jérémy tàggu yaayam, génn jubali ci hôtel ba. Evelyne ñaanal ko ne ko: "Ba suba ak jàmm, fiston." Ba pare moom mu continuer di xool photo yi. Ba nga xamee ne xëy nañ ci suba si, Jérémy ñëwaat ci appartement wu yaay ji. Evelyne tijjil ko. Waxtu woowu mi ngi rafetoon lool. Mi ngi soloon benn ci yére yu ko Jérémy jëndaloon. Jérémy ne ko: "Mama, li nga sol rafet na, jàpp na la lool." Yaay ji reetaan ne ko: "Merci." Jérémy ne ko: "Tey moom dama bëgg ñu ànd ñu dem doxantu ji." Evelyne jàpp loxo doom ji, ñoom ñaar ñu ànd ci oto bi. Ci yoon wi ñoom ñaar ñu nekk di waxtaan, mu nekkoon di mbalak yaay ji di ko reetaan loo. Ñoom ñaar ñu nekkoon ci oto bi di ree ca kaw a kaw. Kii di Jérémy moom lenn rek la bëggaloon yaay ji, mu dund ci jàmm ak salaam, mu soppi naqar gi yaay ji doon dund, tiit gi nekkoon ci moom mu dindi ko ba mu set wicc. Jérémy yóbbu ko ci restaurant bi gën a rafet ci Tensu. Ñoom ñaar ñu toog commandé lu ñuy commandé, lekk ba suur, ba pare nekkoon di waxtaan. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Xalaat naa benn projet bu ñu war a def ñun ñaar. Dama bëgg a ubbi benn supermarché bu mag, ñun ñaar ñu gérer ko." Yaay ji reetaan ko reetaan bu ndaw, ne ko: "Pourtant loolu idée bu baax la." Jérémy ne ko: "Wante balaa ñuy def loolu, dama bëgg defar benn fête bu mag, dajale meeru célibataire yi nga xam ni seeni loxo jotul seen ginnaaw, ñu waxtaan ak ñoom, jàppale leen. Suñu paree ci loolu, ñu jublu ci sunu supermarché bi. Mère yooyu noonu ñu invité woon, ñu jël seeni doom jox leen poste yu baax di leen fay." Kii di Evelyne mu kontaanoon lool ci idée wu doom ji. Mu jàpp ay loxoom ne ko: "Sama doom, am naa mbégte ci yow, jërëjëf. Su ma la amul woon xawma fan laay jëm." Doom ji tee ay loxoom ne ko: "Mama, yow kay laay wax, su ma la amul woon xawma fan laay jëm." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Jérémy tàmbalee def ay préparation wam, dem louer benn salle bu mag a mag, mu fay ay xale pour ñu dugg ci koñ bi jox mère yi ay invitation. Jérémy ak yaay ji doon préparer fête bi. Evelyne xawoon a sonn, mu pause dem toogi ji ci benn canapé. Doom ji ñëw fekk ko fa. Evelyne wax ko ne ko: "Xam naa ni fête bu rëy bi mën nga ko defaral. Lii yëpp danga ma ko defaral pour ma fàtte sama passé, ma mujjee dund ci jàmm ak salaam." Jérémy te ay loxoom ba pare ne ko: "Dinaa la xamal benn affaire, mama. Yow tamit danga ma jox benn affaire bi nga xam ne seet naa ko sama diiru dund gi yëpp, muy benn yaay." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, nga xam ni bés boobu mooy bésu fête bi, salle bi feesoon dell ak ay nit. Nit ku nekk toog ci chaise bu rafet. Mère yi kenn ku ci nekk yéeg ci podium bi di nettali histoire am, di nettali jaar-jaaram, wante tamit ay jafe-jafe àddunaam. Boobu Evelyne mi ngi ci seen biir, nekkoon di leen déglu. Comme que dafa nekkoon nit ku gaawoon a jooy, mère yu fa jaaroon yépp doon nettali seeni jaar-jaar, Evelyne nekkoon di leen déglu, wante tamit di jooyaale jooy yu méttee métti. Te pourtant jaar-jaaram moom moo gënoon a tar. Ba nga xamee ni mère yépp yéeg nañ ci podium bi wax lu ñuy wax ba pare, Jérémy yéeg ci podium bi, jël micro bi, tàmbalee di wax. Mu nuyu ñi fa teewoon ñépp, sant leen bu baax ci seen ñëw biñ fa ñëw, ba pare ne leen: "Tey nag bokk na bés yi ma gën a bëgg ci bés yi. Kii di sama yaay, ñu koy woowee Evelyne Martha, Mu nekk jigéen gu jàmbaare lool. At yi nga xam ni jàll na, mu nekkoon di dund ay tolof-tolof yi nga xam ne mën naa waat ni kenn ci ñun ñiy dund ko. Tey nag dafa ñëw fii pour won leen ñariñu muñ ak bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Mu nekk jigéen ju mën góor, njàmbaaram foo ko nattu weesu na fa. Jérémy yuuxu ci kaw ne: "Dama bëgg ngeen tàcc madame Evelyn Martha." Ñi nekkoon ci salle bi yamuñu woon ci tàccu kase, ñoom ñëpp ñu jóg di ko tàccu, kontaanoon lool ci moom, ba pare yàqamtee déglu histoire am. Evelyn di dox ci diggante nit ñi, loxo yi di lox, xolam fees, mu tàmbalee di jooy. Mu yéeg ci kaw podium bi, ñëpp def tekk. Jérémy te ay loxoom ne ko: "Mama, dîner bii ma organiser pour yow la, ndaxte mérité nga lu ëpp lii." Kii di Evelyne, li ko doom ji wax mu dawoon yaram lool ci moom, bët yi taa, mu tàmbalee di jooy. Evelyne jël micro bi, tàmbalee di nettali jaar-jaaram, ay tolof-tolofu àddunaam. Saal bi def tekk, ñi fa nekkoon ñëpp di jooy. Evelyne eggale waxam, wax leen nan la def ba fàtte ay jaar-jaaram. Ba nga xamee ni pare na discours am, ñi fa nekkoon ñëpp di ko tàccu. Kii di Jérémy boobu mi ngi toogoon ci benn coin di surveiller yaayam. Moom mi ngi organiser woon fête bi pour mère yi wax ku ci nekk lu la metti, wante tamit naqar gi nekkoon ci xolu yaay ji génn ba jeex tàkk. Ñu teg ci ay 2 waxtu yooyu, serveur yi indi lekk yi, boisson yi di dàkkante, jàmm am ci fête boobule. Nit ñi nekkoon di waxtaan ci seen biir, ku ci nekk am mbégte, kontaanoon lool, di kaf di ree. Ci noonu rek Sony dugg ci fête bi. Mu ñëwoon foofu pour indi histoire, wante tamit pour ruube. Ba ko Evelyne gisee, mu tiitoon lool, taxaw mel ni ku paralysé. Jérémy gis loolu, ñëw ba ci yaay ji, tee loxoom ne ko: "Mama, bul fàtte li ma la waxoon. Maa ngi dund, maa ngi ci sa wet. En tant que maa ngi fii nag, duma nangu mbindeef di def lu la metti. Bul tiit, bul ragal. Dëkk bi dafa am ay loi, te yow tamit am nga ay droit. Yow jarul ngay wax dara, man maay sa avocat." Sony fas kanam gi, ñëw ba ci wetu yaay ji ak doom ji. Jérémy ne ko: "Sony, yow lan ngay def fii? Te lan moo tax garde yi bàyyi la nga dugg? Dama bëgg nga abal ñu, may ñu jàmm. Ñun dañoo nekk di célébrer sunu fête." Sony nekkoon di ree ca kaw a kaw, ba pare mu tontu Jérémy ne ko: "Danga foog ni mën nga ma soreek sama soxna si lu yomb? Yow kon recherche yi nga doon def si man matul." Invité yi nekkoon di leen xool, ba pare nekkoon di wax lan moo xew nii. Jérémy tontu Sony ne ko: "Yow sonn nga de. Evelyne nee na bëggatu la, nga nekk di topp ci ginnaawam nii. Yaa ngi mujjee ñàkk fayda de. Te dina la xamal benn affaire: fii du sa kër, te fi ñu nekk nii amuloo fi benn ndogal. Dama bëgg nga génn fii balaa may woo garde yi muy gën di ñaaw." Sony reetaanaat ca kaw a kaw, ba pare xëcc benn chaise toog. Mu wax Jérémy ne ko: "Fii duma fi jóge, maître. Maa ngi toog fii di la xaar. Woowal ku la neex." Jérémy tontu ko ne ko: "Comme que maa ngi nooyal, nga ni dangay def lu la neex, xam naa man it lu may def." Jérémy jàpp loxo yaayam, ànd ak moom ba ci podium bi, jël micro bi, tàmbalee di wax. Salle bi ñu fa nekkoon ñëpp def tekk di ko déglu. Jérémy wax ne: "Kii di sama yaay, discours bi nga xam ni moom la doon def sànq, di leen nettali jaar-jaaram at nit ki nga xam ni moo doon teg lu metti ci kawam, nekkoon di ko buntu xatal, di ko toroxal, wante tamit di ko dóor suba ngoon. Kii di Jérémy joxoñ loxoom ci Sony ne leen: "Nit kooku noonu moo nekk nii toog, te loo leen ci xamul bàyyeegul ba léegi. Fu mu dem mi ngi ko fay fekk di ko menacer." Maire yi nekkoon foofu ak paa yi ñëpp jël seeni bët teg ko Sony, seen xol tàngoon jër, ñu koy xool xoolu jéppi, ba am sax ay paa yu ñëw ba ci wetam di xuloog moom. Coow li bari woon lool ci saal bi. Am ay meer yu ñëw ba ci wetam di ko xas, naan ko: "Yow yaa nekk nit ku bon", ba am sax ñu nekkoon di ko menacer. Kii di Sony rusoon lool, wante tamit meroon trop. Mu jóg, wàccee bët yi ci suuf, génn saal bi, dem yoonam. Ba nga xamee ni Sony ñibbi na, Evelyne nooyiwaat bu baax a baax. Jérémy ñëw ba ci moom ne ko: "Mama, léegi Sony mënatul ci yow dara. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. En tant que maa ngi dund, dinaa nekk ci sa wet, aar la." Jérémy ak yaayam eggali seen feet. Mu nekkoon feet bu neex lool. Yaay jeeg doom ji am mbégte. Feet bi neexoon lool, jeexee ci ay kaf ak ay ree, wante tamit ku nekk jël ci njariñ. Ba nga xamee ni Jérémy mi ngi yóbbu yaayam ci appartement am, avant muy taal oto bi pour dem, Evelyne tee loxo Jérémy ne ko: "Musuma xalaat ni bés dina ñëw ma sentir ni maa ngi dund. Jérémy, maa ngi lay sant bu baax ci chance bi nga ma jox." Jérémy akolaat yaay ji, ba pare dee ko ne ko: "Lii nii may def nii yëpp, danga kaa mérité, mama. Te dinaa la xamal benn affaire: instant yii nii defaraguma la dara." Kii di yaay jeeg doom ji, seen yoon neexoon lool. Ñu nekkoon di waxtaan. Evelyne doon ko nettali temps yi.
Bi nga xam ni nekkoon na xale, daan ko wax fi mu ko doon yóbbu ba mu nekkee xale. Ba nga xamee ni yegsi nañ, Jérémy jàpp loxo yaay ji, yóbbu ko ba ci appartement am. Ba nga xamee ni ay 2 semaine yooyu jàll nañ, boobu Jérémy nekkoon ci wetu yaay ji di waxtaan ak moom. Sony woo ko téléphone ne ko: "Yow yaa jël sama jabar, dama bëgg nga delloosi ko ci sama kër ci lu gaaw balaa nga may defloo li ma bëggul a def." Jérémy ne ko: "Sama yaay kenn moomu ko, te soo ko bàyyiwulee dinga ko digaaleeg man, wante tamit dinañ yegg fi ngay bañ, muy justice, te tamit soo bàyyiwul di ko harceler dinaa la porter plainte." Sony ba mu déggee li ko Jérémy wax, mu coupé téléphone bi. Waxtu woowu nga xam ne Evelyne mi ngi ci wetu doom ji, ba pare mu dégg lim doon wax lépp, mu ñëw ba ci moom ne ko: "Xam naa bu baax Sony du mës a bàyyi mu sedd, dafa dëgër bopp, ba pare foo ko fekk mi ngi def li nga xam ni day metti nit ñi." Jérémy jël loxoom teg ko ci mbagg yaayam ne ko: "Bul am lenn looy ragal mama, loxoom du la laalati mukk, léegi am na ku lay aar." Yaay ji di muñ di ree, fekk boobu fit baa ngi tëf tëfi, mu tiitoon lool. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Jérémy dem gisanteeg nit ñi nga xam ni dañoo am pouvoir ci dëkk bi, ay xaritam yi nga xam ni police lañuy liggéeyee. Mu neexal leen xaalis gu takkoo takku pour ñu def ay enquête ci Sony. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu nga xam ni polisu Tensu def nañ ay enquête ci Sony, ñu dajale ay preuve ñaawteef yu bari yi mu defoon. Ay policier jàpp ko, yóbbu ko ci juge bi pour àtte ko. Kii di Sony, comme que dafa yoroon alal moom it, mu fay ay avocat yu bari pour ñu génnee ko ci situation bi. Wante avocat yooyu noonu mu fayoon mënuñu woon ci ay mbiram dara. Ñu jël ko, amande ko, ba pare tëj ko ci lu toll ci 15 at. Kii di Evelyne, ba mu déggee nouvelle boobu, mu yërëmoon loolu jëkkër ji, wante tamit lu bari ci ay naqar yenneeku ci moom. Waxtu woowu mu mel ni benn ruu bu lëndëm bu nekkoon ci jëmmam ji moo jóge ci moom. Waa boobu noonu jóge woon ci moom taxoon Evelyne tiit gim doon tiit guddi gi, loolu dañoon ci moom carrément. Jérémy seetlu loolu ci moom, ndaxte yaay ji dafa gënoon a happy, ba pare loo ko daan wax mu ree. Dundam changé woon lool. Muy woo doom ji di waxtaan ak moom ci ay projet, daan ko wax naan ko: "Sa xaalis gi nga am nii, dama bëgg nga ubbi ci ay entreprise yu bëree bëri, teg ci jeunes yi nga xam ni seen loxo jotul seeni ginnaaw, ñoom it ñu mën a defaral seeni waajur." Waxaale ko ne ko: "Dama bëgg orphelinat bi nga nekkoon nga toj ko, yaatal ko, tabaxaat ko, defaraat ko ba mu rafet, ba pare nga meublé ko." Kii di Jérémy kontaanoon lool ci yaay ji lim ko digal, ba pare mu nekkoon di dox ci tànk yooyu. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, Jérémy supermarché bi mu utal yaayam mu pare, ba pare ñoom ñaar ñu nekkoon di ko gérer. Mu jël ñi nga xam ni seen loxo jotul seeni ginnaaw, jox leen ku nekk poste bu baax, ba pare doon leen fay ay salaire yu baax a baax. Ba nga xamee ni tegaan nañ ci ay 6 weer yooyu, Jérémy kër gi nga xam ne mi ngi nekkoon di ko defar moom it mu pare. Mu indi fa yaay ji ne ko: "Mama, fii lañ fas yéenee dëkk maag yow, nga xam ni fu ma yeewoo di la gis, yow it foo yeewoo gis ma." Yaay ji yegg ci suuf ci moquette bi, bët yi taawoon lool, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu metti, wante tamit nekkoon di sant doom ji. Jérémy fekk ci ko ci suuf, téye ay loxoom ne ko: "Mama, su dee lu ma la defaral rekk nga jooy si, dama bëgg nga xam ni commencé goo jooy sax, ndaxte instant yi commencé gu ma sax di la defaral, ndaxte sonnoon nga ci man lool ba ma nekkee xale, wante tamit sa dundu metti woon na lool." Ñu nekkoon di reer ñoom ñaar. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Lii rekk laa doon ñaan mama, nga soppeeku, te gis naa ni changé nga, ndax say waxtaan yu neex, say ree yuy sedd xol, lii moom bëgg naa ko mama." Evelyne tontu doom ji ne ko: "Lii yëpp yaa ko waral mon fils, yow yaa ma jox chance boobu Jérémy, musuma xalaat ni bés dina ñëw sama xol seddee nii. Te dinaa la xamal benn affaire mon fils, li may yëg sama xol bi instant yi man ak Yàlla rekk a ko xam. Am naa mbégte ci yow lool, te tamit kontaan naa ci li nga ma defaral, wallaay amuma sa fay." Jérémy wax yaay ji ne ko: "Defaruma la dara mama, lii nii lépp sa njàmbaar la. Man kay li ma def lenn la, mooy nekkoon di la buux pour nga mën a tàkk xam yoon wi demal sa bopp." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer yooyu, Jérémy ak Evelyne nekkoon ci salle bi di waxtaan. Jérémy ne ko: "Mama, tey dama laa indil benn surprise." Evelyne ne ko: "Jérémy, cadeau yi doy na, lan nga ma indilati?" Doom ji tàllal ko ñaari billet d'avion ne ko: "Dama bëgg fin de semaine bi ñun ñaar ñu ànd Amérique, dem changer dund tuuti, visiter waale foofu. Suñu defee loolu di nga fàtte naqar gi nga jotoon a dund ci dëkk bi di Tensu." Evelyne song doom ji, akolaat ko, foon ko, ne ko: "Fiston, li nga def nii sax xamoo ko."
Temps yi nga xam ne nekkoon naa jànk, loolu bokkoon na ci sama rêve yu gënoon a mag, mooy dem visiter ji États-Unis. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Evelyne ak Jérémy nekkoon ci avion bi di dem Amérique. Yaay ji amoon mbégte gu jéggi dayo, mu kontaanoon lool. Mu wax doom ji ne ko: "Temps yi nga xamee ni juddu woon nga, ma nekkoon di la boot fépp fu ma daan dem, ma la daan yóbbaale. Ma bëggoon la lool, def la ci sama xol. Temps yooyu noonu mbégte rek laa daan am. Ma yóbbu la ci orphelinat bi bañ adopté la. Sama dund soppeeku. Ma nekkoon di jànkoonteel ay tolof tolofu àdduna, nekkoon di ko muñ. Yàlla defaat ñu dem ba gisante. Instant yi sama àdduna soppeeku waat na. Am naa mbégte lool ci yow, fiston." Kii di Jérémy, li yaay ji wax mu dawoon yaram lool ci moom. Rongo ñi jékki-jékki di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Yaay ji muñu ree, tee ko di ko nax. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 7 waxtu yooyu, avion bi egg États-Unis. Ñoom ñaar ñu dugg ci benn taxi. Taxi bi yóbbu leen ci benn dëkk bu ñuy wax Los Angeles, ci buntu benn kër bu ngande bu rafet a rafet. Jérémy wax yaay ji ne ko: "Mama, dalal ak jàmm ci sama kër bi ma la doon wax. Mi ngi nii de, fii laa màggee, defee fi lépp." Ñoom ñaar ñu dugg ci biir kër gi. Mi ngi rafetoon lool, lépp loo xalaat mi ngi woon ci biir. Ay oto yu rafet a rafet gaare ci wetu piscine bi. Jérémy yóbbu yaayam ci benn néeg bu mag bu rafet a rafet, ne ko: "Mama, fii mooy sa néeg, fii ngay dal." Comme que dañoo sonnoon lool ci voyage bi, ba nga xamee ni reer nañ ba pare, ku nekk dem sa néeg tëddi. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, Jérémy yóbbu yaayam, ñoom ñaar ñu dem visiter ji dëkk bi. Fépp fi nga xam ne rafet na rek, dem nañ visiter ko. Ñoom ñaar ñu am ay photo souvenir yu bëree bëri. Ba ñu xëyee ci suba si, ñoom ñaar ñu toog ci salle bi. Evelyne wax doom ji ne ko: "At yële ci ginnaaw, pour man sama histoire jeexoon na. Pour man naqar ak ay tolof tolof laay dund ba keroog may dee. Pour man sama destin duma ci mës a dund bànneex. Ba tey jii nii mënuma gëm lu may dund nii. Mi ngi mel nii dama nekk di gént." Jérémy muuñ muuñ bu ndaw ba pare mu wax yaay ji ne ko: "Dund gi ngay dund nii du gént, mama. Instant yi li nga liggéey la la Yàlla di fay nii. Muñ gi nga doon muñ, lii mooy résultat bi. Li nga mérité rek la la Yàlla di fay nii." Evelyne wax doom ji ne ko: "Jérémy, yow yaa ma sauvé, te manit dinaa def lépp lu ma mën nit yi nga xam ne ñi ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe àdduna." Kii di Jérémy ak Evelyne doon dund dund gu neex, nekkoon di jàppale nit ñi doon dund ci ay jafe-jafe àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.